Bismillahi rahmani rahim, wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu li unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq te di leen balu aq, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Te nuyoo boobu ak ziyaar boobu ñu njëkkee ko ci ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi ñu nekk, muy Jamaatul Islah Bayna Nas, te mooy Cheikh Alfa Mayoro Sall ak ñi koy jàppale ci liggéey bi. Niñ ko baaxoo def saa su nekk ci waxtu bi rek, tënkal leen li gën a fës ci xew-xew yi démb ak tey, wàllu xibaar diggante Palestine, Israël, Israël Liban, Israël Syrie, Israël ak Iran. Loolee nga xam ne moom la ñuy tënk incha allah, fas koo faram-fàcce foofee ci Al Aqsa TV Mbour. Mbokk yi, mu mel ni nag Israël fanaan na ci guddi gu metti de. Laa ilaaha illallah, guddi gu mësul xalaat. Ñoom ñoo ko wax de. Waa Israël ngay yuuxu wallu naan wallooy wallu, ay waay ñëw leen. Këru yéen kaay moom dañoo fanaanee xaqataay ak reetaan waxi Benyamin Netanyahu bi ne woon Iran nekk na route boo xam ne daal yoon la bu ñu ritaxal, naa route balisée dañuy wax naan tariqul maabad. Waaye loolu ay reetaan leen def de, amut. Iran daal jël ay bomb yu bari jëmale ko Israël. Israël sax doon na jéem a riposte nag, wax dëgg Yàlla nag doon na riposte ndax Israël am na lu mu jote yàq foofu, waaye tuy tuy ji doon jógee Iran, subhanallah, ba pap ay boo demoon ay fan nañ ko def. La ilaha illallah, société électrique yaag lu ba ca pétrole ba lépp tuy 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 tuy. Ba pare Iran tekki na ko daal, ah yu màgget yi laa la joxagum de, yu bees yi laa la guma ko na ko yu màgget yi. Laa ilaha illallah, billahi Israël guddi gi mu fanaan musu ko fanaan. Waa ji ne daw leen làqu, ñu ne ko làqukaay yi jeex na. Benyamin Netanyahu ne damay rey ki nga xam ne mooy Ayatollah Ali Khamenei ki jiite Iran. Donald Trump na ko bul def loolu de, boo ko defee da ngay yokk ci xar mi karaw mbaa da ngay yokk ci safara si essence. Teel loolu du wax ci de. France na maa noonu dama koy jàppale, génn naa ci de, nañ waxtaan. États-Unis pourtant maa ngi ci waxtaan wi de. Pakistan man tey laa gën a taxaw ci wàllu Iran, tey laa ko gën a jàppale, te xam ne Iran bu daanoo ñun suñ kaw lañ jëm. Yemu fa sax, yónnee na ko ay ngànnaay nag yu wér na. Kon tey naa nekk bëccëg boo xam ne ñeenteel bëccëg bu nar a tàng la jër. Américains yi moom jot nañu daaneel ñaari avion, neen dañ doon ñëw ci seen base bi nekk Irak, waaye teewul base boobu nekk Irak moom démb moom jëfandikoo na ko lool waa Iran. Ca Iran nga commencé de, ay waaye gars yi ñu leen di pendre tey tey ji dañ doon jàppale Israël. Baba Lamine Sarr yaa am xam-xam, noonu la demee de. Gars yi dañ doon jàppale Israël, nekk ay agent Mossad nekk ca biir Israël, nekk ca biir Iran. Jàpp nañ leen, ñu ngi leen di tendre perkat de. Xam nga loolu moom ñëpp ko xam. Chettt ngeen jàpp Palestine moom noonu la ko Israël bàyyi, ma ngay yollee ko ci su def yi mbir de. Démb am na ay doomi palestinien yu mu faat de. Chettt ay civil ñoo xam ne dañ doon ñëw di wut si dund. Waaye tamit waa Palestine, waa Kataibul Qassam nërmel nañ 10 militaire ak benn yu Israël ci ab kàmbu lañ leen dóor, ndax leen bañ sarax ci ñu fekk leen fay balu fital roose leen ko tey tey mu nekk seen bàmmeel ilaa jahannama naar Yàllaahu fa Yàllaahu. Chettt xam ngeen ne àdduna bi fu mu jëma lii de buñ ko bu dakkul musiba am. Yàlla xam ne bu dakkul musiba am de. Xeex bi ku toog naan sama yoon nekk ci xamoo li xew. Pétrole baa ngay commencé cher léegi, mu jàpp nag essence yi, bato yi andi ceeb yeeg suukar si. Léegi rek ngeen dégg fayen yeeg caween yeeg ngomeen yi commencé yuuxu. Guerre bee ko waral ak yeneen ak yeneen. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura. Amin. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, xawsul anam wa saadatul anam. Ci kanam tuuti ñu gën ko faram-fàcce. Jërë ngeen jëf. Waaw, vidéo bi ngeen gis nii ma def ci sama ñaari loxo yooyu, pouvoir judiciaire bu iranien dafay dog di faat waa ji. Waa ji benn agent secret iranien la boo xamante ni Mossad la doon liggéeyal. Atte woon nañ ko depuis 2023. Beneen bii nga xam ne aussi tegaat naa ci sama loxo mooy bu ñaareel bii, benn kër la boo xam ne Cellule terroriste boo xam ne dañu topp Mossad ci capitale Tahran ñoo fa nekk. Li mooy tekki ne gars yi, dégg naa Baba Lamine wax ko léegi, mooy suma frère Baba Lamine, yal na Yàlla sàmm ko, wax na dëgg. Effectivement Baba, li nga wax dëgg la. Israël pour mu mën la attaquer dafay dugg ci sa biir réew, am fa ay nit ñu ko fa nekkal. Léegi ñooñu nag ñoom ñooy topp say yëngu-yëngu, say xëy ak say ngont, say dal ak say yëngu-yëngu, fooy dem rek saa bu ñu la bëggee éliminer, éliminer leen. Te ku xool situation bi keroog ni mu demee xam ne aussi tamit loolu noonu la demee, parce que nit ñoo xam dañoo nekkandoo ci place, nekkandoo wuñ ci place yu différent, kon am na ku leen jaay. Loolu rek moo ci am. Mais yaakaar naa ne nag lu mu ci defoon mu ngi koy rëccu nag tey. Ndax jàpp naa ne yuuxu wàllu bi ak au coalition internationale moom moo koy def de, ñoom defaguñu déedéet, ñoom ñoo koy def. Te li wér biir mooy Iran arme yu màgget la génne. Xam naa dama ciy profité sax tontuwaale suma frère sëñ Muntaga. Évidemment doon nañ ko jéem a visé muy seen nucléaire yi, mais dara dalu ci, dara dalu ci, dara àkku fa. Nucléaire yi laaluñ ci benn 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 benn. Waaw, am na ñaar ñoo xam tamit jàpp nañ leen démb, ay agent Mossad lañ nekkoon biir Iran di liggéeyal Israël, di ko jottali ay xibaar. Ñoom moom démb teg nañ leen loxo. Ak ñoo xam ne aussi ay travailleurs lañ nekkoon ci benn usine pétrole, ñoom aussi tamit dañoo jot ci ñoom tamit ñoom dañ doon liggéeyal Israël. Donc Iran moom souvent loolu moo koy gaañ. Boo xoolee li tax ñuy gën di mën a rey ay nitam mooy dëgg-dëgg dëkk la boo xam ne dafa bari ñoo xam ne dañuy liggéeyal Israël, ay sous groupe la ñuy doon nekk fa di liggéey fa, dafa ko bari. Dëkk bi dafa yaatu, dafa rëy. Loolu tam nga wax baax la, loolu d'accord nañ ci. Xam nga loolu du xeex daal, visé ab nit ba faat ko, jàpp na boo ko faatee da ngay wàññi moralu dëkk bi. Même maa ngi dégg ndeysaan suma xarit Baye Mbaara sax di wax lu mel noonu, ne xaw ma man lañu rey benn kilifa pour que li ñu tuddee ruux maanawiya, maanaam damm moral benn réew. Mais loolu je pense que loolu du jàll, parce que bu doon jàll yaakaar naa Ismaïla Haniyeh bañ ko reyee ci la waa Palestine gën a rakkaaj. Rey nañ Yahya Sinwar, Saleh Arouri, te ku ne gis na ba léegi Palestine li ñuy def. Même Hezbollah bañ defagul accord bañ reyee Hassan Nasrallah, lañ fa def ci résultat lañ ko def, te boobu reyee gu woon nañu Hassan Nasrallah ak Hashim Shafi, mais Naim Qassem ci la def ay résultats yu éminent. Donc loolu miin nañ ko ci Israël nag, rey ay punkal. C'est pas la président Ahmed Yassin nga xam ne bañ koy rey am na 82 ans, toog ci fauteuil roulant, ay ñoom Abdul Aziz Rantisi, ay ñoom Yahya Ayash ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais teewul loolu dafa gën a andi doole ñeneen, c'est-à-dire que viser benn personnalité rey ko, ñoom loolu dañ koy def pour wàññi, mais lu mënta wàññi kenn dara. Yàlla xam na ndëgëm kàmbu David bii, ndëgëm kii David ñi ñuy coow ak seen benn góor yooyu yëpp, pratiquement seen njiit yu bëri foofu dañ leen rey, te ay doomu Israël yi ñoo leen rey, ah, ndax d'accord ñu ci seen doxalin. Te Benyamin Netanyahu bi nga gis ni bu ku xam historiquement, xam politique ni muy doxee, moom ñaari choix yi amu ci benn. Waaw, ndax moom bu leen fàtte ne am na barki dem am na ay pays arabes yu mu waxanteel pour que ñu jàppale ko, mais ñoom dañ ko jox ay conditions. Waxaguñ nag yenn turu ki réew la, mais dañ ko jox condition ne ko nga quitter Palestine complètement. Loolu sax waxtaan na ci moom ak ay njiitu Amérique, ñu ne ko amoo choix. Te tôt ou tard moom affaire bi sooke na ko, mais mënu ci génn. Non, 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 di dégg naa ay gars yi dafay analyse juumu. Iran moo man Israël fuuf. Loolu sax du débat. La ko c'est très simple. Palestine mu ngi nii, mais ñoom yoruñu ngànnaay bu tax ñu naan ngànnaay, amuñu char de combat, amuñu avion de guerre, amuñu dara loo xamante ni, amuñu F-35, amuñu bateau, amuñu gaal. Israël bi ñu ñëw Palestine andi na bateau de guerre, andi na avion, ay Merkava la andi, ay char de combat yu gën a sophistiqué. Def na fa lu jigéen 2 at, li mu bëgg amu ko. Te Israël bu fekkee ne ñoom wax nañ la dëgg, lu ëpp 20,000 militaire Israël rey nañ leen biir Gaza, ñi ngi ci làggul kenn xamul ñu ci toll, ñi ci déserté génn biir Israël dem ñibbiwaat kenn xamul lu mu toll, lim ci perte économiquement kenn xamul lu mu toll. Malgré nag rey na ay civil doomi palestinien, yàq na hôpital, yàq na lépp, mais Israël perte na ci guerre bi mu seq ak Palestine d'une façon boo xam ne kenn mënu ko comprendre. Daf cee perte, c'est la première fois sax mu guerre bu yàggee noonu, te c'est la première fois aussi mu def lu mel noonu.
Bépp guerre bu mu def def ci perte, mais bii la rawati. Tey sax xam naa ci kanam tuuti ay vers, incha Allah am nañ yéene ay vers 10 heures dañ am benn live bu am doole foofu ci Al Aqsa TV, live bu am doole dañ ko fa def incha Allah. Xam naa kon ci kanam tuuti kon ñu ubbil gaay incha Allah ñu mën a wéyal seen liggéey. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Seyba ñu ngi lay ziyaara di la sant bu baax ci xibaar yi. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, wax dëgg Yàlla sant nañ la bu baax, Yàlla xam na ko, sant nañ bu wér a wér a wér. Yàlla na Yàlla dolli la tawfiq. Di ziyaara bu baax a baax moom Alfada Yoro, ndeysaan, ci yaatu dënn bi, ndeysaan, xam naa ko mën a muñ la. Li fi xew bari na lool ndeysaan, ci yu jag ak ci yu jagadi, mu jël yu jag yi nëbbee ko yu jagadi yi. Wallaay loolu ko yaatu lu dënn doo ko mën. Yàlla na ko Yàlla fay. Bu la nga dégg ci xabaar mu neex la lool, waaye lii la nga dégg ci wax dëgg Yàlla loo xam ne dalay naqari lool, waaye yépp mu boole ko muñ te xam ne ku jiite mbooloo faaw nga nangoo dégg ko. Ñu ngi ziyaara bu baax Seydi Hamza moom itam, macha Allah, di ziyaara Serigne Salih Top, sunu pap Serigne Mouhamadul Amin Diop, di ko ñaanal, waaye di ziyaara Serigne Baye Mbaara, Serigne Babou Touré. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ziyaara bu baax a baax Serigne Cheikhouna, di ziyaara Serigne Cheikh Dial Seck, di ziyaara mboolem waa daara ji ñëpp rek. Serigne Aliou Mbodj ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan ñu delloo si xel yi bu baax rek te moytu werante bi ak xastante bi. Gënul jamono bi ñu toll moom, wax dëgg Yàlla monde musulman soxlawu ko te mosu koo soxla nag, wax dëgg Yàlla werante ko. Ñu ngi leen di ñaan ñu teg lépp ci suuf. Ginnaaw bi loolu Serigne Ibrahima ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Kon mu mel ni Israël la mu njortoon da ko nax, maanaam dafa daanu ci biir ay piège am. Ni mu daanu ci biir ay piège am, moom jàppoon ne Iran danaan bëri rek, occidentaux yi gaaw ñëw, kenn ku nekk indi nga yor, ñu màbbu Iran def ko doom, jeex na. Ay ca ana Iran matt la mu doon tàkk, ana Iran mujj na doon ay xal, ana Iran mujj na doon doom bii. Loolu la jàppoon. Jàppoon na ni ñi gën a rëy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy garde révolutionnaire bu Iran bi, bu leen rayee, bu leen atteindre, dafay tax mu am li mu bëgg. Mais dafa mel ni dafa mujj wex ci moom xat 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 xat. Waaw, mujj na wex ci moom lool lool lool. Bi ay 4 heures maa ngi seetaan bombardement yi ak coono yeeg yuux yeeg dee yi, mu nekk mbégte lool ndeysaan. Di la fàttali biñ koy def Gaza, ku ne di wax ci occidentaux yi, Israël lu ko neex def, mu mel ni benn sëb ci benn cin, maanaam cin ni mu réyee nga mel ni benn sëb bu ci ne di tamamal nu mu la neexee. Israël fu ko neex màbb, respecté wul maanaam dara, respecté wul dara, du droit international, du droit de l'homme, du droit de guerre, du droit de dara, respecté wul dara. Wane ni addina bi mel ni moom dong moo fi ne, addina bi kenn amul fitu yëkkati ngànnaay ko dul moom, addina bi kenn amul droit bombardé wu nit te dara du la fekk dul moom. Waaye guddeem yii Yàlla na suñu borom yokk guddi, maanaam suñu borom Yàlla na fi jaare mab Israël ba faw ñu fàtte ay mbiram, lu dul di ko fàttali ko ci alquran. Waaye jàpp naa ni xoli jullit ñëpp set na, jullit yëpp bég nañu. Waaw, jullit yi seen xol defaru dëgg nag laay wax, ñi nga xam ni seen mbokku jullit bu ko dara ne cos mu mel ni ñoom la dal, seen xol yëpp sedd na wallahi ci jëfi Iran gi. Iran même bu fi yemoon rek neex na, malgré reyal nañ ko ay njiit, mais ni mu détruire Israël complètement, ni mu wuññee seen sutura, xawi ko ci addina bi, ñëpp gis xam ne Israël mi du dara, ay waxi kese moo fa nekkoon. Indi lii ku ci bégul wax dëgg Yàlla, est-ce que dëgg dëgg da nga amati benn mbégte? Waaw, malgré atteindre bu ñu xëy na comme ni ñu koy waxee naan seen Benyamin Netanyahu, mais lii rek dafa neex ci xol, ndax lii dafa wane ne Israël gi da wax ni moom mooy maanaam seen pays bi mooy pays plus sécurisé daanaka.
Ñu baree bari jóge ci seeni dëkk, seeni pays natal, dem sanc ci Israël toog fa ngir foog nañ ni moo ëpp kaaraange. Waxuma la léegi ña fa tux, ña fa dox, ña fa demoon sax tuxi, waaye ña fa dëkk sax dañuy siiw a génn Israël jamono ji. Loolu rek dafa doy na bànneex ci xolub jullit, Yàlla xam na ko. Waaw, wan leen ni leen du ngeen tus, du ngeen dara. Wan te li ma ci gën a neex mooy ni Iran fexee ba seen agent secret yi ak seen police yi ak population bi nga xamante ni les bonnes volontés fexe nañu ba maanaam démasqué, fexe ba dévoiler ñi nga xam ni ñoo doon def jëf ju ñaaw ji ci biir Iran, muy vidéo yooyu ak image yooyu tasaaroo. Maanaam loolu dafa wane ni Israël liñ fi ñu ko tegoon àggu fa, mais liy lor nit ki ci biir dëkkam lay nekk. Waaw, moo tax xol yëpp sedd nañu, xolu jullit yëpp sedd nañu. Waaw, xolu jullit yëpp sedd nañu. Waaw, wallahi wallahi, oh allahu akbar, walillahi al-izza. Wallahi ku jàpp ne am nga kàttan, ndax nga sa bopp kàttan suñ borom rek ko am. Allahu akbar.
Taalibe Cheikh Moustapha, lii moom laa bëgg nga jàngal ma ko, nga documentaire ma ko. Lii moom yow laa bëgg nga ñëw documentaire ko. Kii nga xam ni ci Israël la bokk, missile bi nga xam ni ci waa Russie la ko gise woon, nee na moom fa demee ak li mu waxoon waa ji ci waa Russie pour mu wax leen nan lañ defaree Russie bi, missile bi, ak li ko waa ji tontu ak li mu wax ak bi mu delloo lépp mi mu tëxañ foofu noonu. Waaw, si Aliou maay comme dama fekkoon ci Ibrahima doon waaj a def, doon def kii bi bay doogu nopp, moo taxoon ma boo xoolee dama ko ci moom laa ko mentionné sax pour mu jàllewaale ko rek, ma bañ pour affaire yi gën a bañ a bare yooyu la jublu woon. Waaw, moo tax waxu dama ko mentionné suñu Ibrahima Diouf pour mu kii ko, waaye dama wax ni comme kii bu Russie, nu mu tuddati, ambassade bu Russie bu nekk Israël, bu nekk Tel Aviv, dafa wax doomi Russie yi nekk Israël ñu dem jublu ji, génn dem ci frontière ba daal, dem foofu te danañ def ay pexe pour mën leen a génn Israël.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk groupe bi, ziyaare nañ leen, nayu nañ leen bu baax. Cheikh Ibrahima mi ngi lay nayu bu baax. Taalibe sëñ Moustapha. Xam naa ne waaw, xol sedd na, waaw, xol sedd na. Iran marqué nañ buntu yaakaar, waaye ba léegi man sama xel dalul, sama xel dalul. Lu tax mooy ni xéeféer yi jëlee guerre bi dafa sérieux ci ñoom, dafa sérieux lool. Te bu mu ne xéeféer yi, Israël jama dama ko jëlale. Amérique taxaw na, Europe taxaw nañ, Angleterre taxaw nañ, ñoom ñëpp ñu nara songo Iran. Te Iran moom amul benn partenaire bu taxaw pour dimbale ko. Loolu mooy xel mu ñàkk dal, loolu mooy xel mu ñàkk dal. Te gaa yi ni ma koy waxee ay bukki lañ, dañ lay coppat coppatee di la wër-wërloo ba sa doole néew. Te it yàkkamtee wuñ ko. Fii ba 3 at 4 at fas nañ yéene di la coppet coppet, di la xuree ko wokk ci côté bu nekk, ngay gestoo ko dem ba ca kanam, doota mën a fayu, waaye di fandal rek ngay man. Te boo demee ba fayootoo di fandal rek ngay man, ñu waree la côté bu nekk, su boobaa sa doole day wàññeeku. Loolu laa ragalal Iran. Lu may nag ndimbalal Yàlla ñëw. Waaw, lu mooy ndimbalal Yàlla ñëw. Cheikh Ibrahim, gis nga Israël lépp lu leen dal Doyut, doyut de. Iran dëgg la, samp na buntab yaakaar, waaye des na de, des na. Li gën a métti mooy li xew Gaza, te ba léegi mu ngi fa di xew. Xiifal nañ leen ba ñu xiif, ba léegi benn ndimbal duggut Gaza, te ba léegi ray ga mi ngi continuer. Ñu xiifal leen ba ñu xiif, ne dañ leen di jox ndimbal, pour ndimbal loolu population bi daje ñu tiire ci seen kaw. Lu ko gën a ñaaw ca kanamu Yàlla, lu ko gën a ñaaw ci kaw suuf amut. Te réew yépp ne patt ci loolu, seetaan Israël benn dëkk bu ndaw, ay yéefeer samp ko, muy toroxal doomu aadama yi, de tànn ñu war a dund ak ñu warul dund, di tànn ñu war a nekk ci kaw suuf ak ñu warul nekk ci kaw suuf. Moo tax ma ne Iran, boo seetloo garaawité boobu ni mu toll ak ñaawteef boobu ni mu toll, da nga naan Iran defaguñ dara, donte lee def nañ dem, ñoom dañoo wéet, dañoo wéet. Waaye Israël, te it Israël boo ko tuddee rek tudd nga ñi ci des, ndax ak mbon. Léeg-léeg sa xol mën na jeex ba nga ne Israël nañ def lu leen neex, ndax àdduna bi ñoom rek ci am fulla. Àdduna bi Israël dong ci am fulla ak fit, taxaw ne ñoom ñoo gën ci àdduna bi, seen armée gën a fort, songandoo juróom-benni dëkk wala songandoo képp koo xam ne ni àndula ak moom. Israël song na la. Ñi ci des nekk ay mboqat, ay tàppet yoo xam ne dundu àdduna bi rek lañ bëgg te fokk ñu dee. Mooy réew arab yoo suufe yi nga xam ne dañoo wor yonente bi, wor alquran, war Yàlla mi leen bind. Waaye daal danañ gis njëg bi.
Waaw kay, Serigne Salih Top, maa ngi lay ziyaara bu baax di jéggalu. Comme li nga bëgg nu leeral ko, dañ ko traduire nag en espagnol. Moom arabe la ko commandant bi bind, benn commandant la ci Iran. Mu wax ni: "Fuimos a Rusia para recibir un misil nuevo y avanzado." Nee na dañoo dem Russie ngir jot benn missile boo xam ni missile bu bees la, bu avancé la, maanaam façon missile boo xam ni Russie da ko génne, muy missile bu yéeme. Mu ne: "Le dije al oficial ruso: danos también las ecuaciones y los planos para fabricar este misil." Nee na bi mu yeggee, mu daal di wax officier russe bi ni ko jox ñu équation yi ak plan yi nga xamante ni ci la ñuy mën a jaare ba fabriquer missile bii, seen missile bii, yéen waa Russie. Loolu la ko wax. Mu ni: "El oficial ruso rio con sarcasmo." Nee na bi mu waxee loolu, officier russe bi daal di reetaan reetaanu kokkali, daal ñaawal. Y dijo, mu daal di wax ni ko: "Imposible, esta información es solo para Rusia." Nee na mu ni ko li ngay wax nii mënta ne, mu ngay wax mënta ne. Daal di koy reetaan reetaanu ñaawal, ni ko information yu aju ci Russie, ci missile bii, Russie kese moo ko tax a jóg. Loolu la leen tontu. Le dije: "No hay problema. Encontraremos estas ecuaciones y planos nosotros mismos." Nosotros mismos. Nee na ma ne ko waa baax na, amul problème, incha Allah dananu am équation yi ak plan yi nga xamante ni moo defar missile bii, danañ ko am ñun ci suñ bopp, danañ ko trouver, danañ ko retrouver, danañ ko trouver. Dégg nga, bi loolu amee, léegi mu ne officier bi kon baax na, amul problème, ñun danañ dellu Iran, waaye nag danañu trouver équation yi ak plan yi, ñun suñu bopp danañ ko trouver suñu bopp, donte waxee ñu ko, donte wax expliqué woo ñu ko naka lañ koy defaree, mais ñun suñu bopp danañ fexe ba trouver équation yi ak plan yépp pour mën a créer missile bi. Mu ni: "Volvió a reír con sarcasmo." Bi mu waxee loolu, officier russe bi tamit daal di reetaanaat ak reetaanu kokkali xëy na.
Commandant bay wax de, commandant Iran bi, mu ni: regresamos a Irán y empezamos a buscar ecuaciones y planos para este misil, pero nuestro esfuerzo fueron en vano. Ndeysaan, mu wax ni ginnaaw bi nag ñu daal di dellusiwaat Iran. Bi ñu dellusiwaatee Iran, ñu tàmbali nag di wër équation yi, feet xool nu ñuy def ba am équation yi ak plan yi. Waaye nag ndeysaan, pour defar missile boobu, waaye nag liñ ci defoon lépp, suñ kàttan yëpp daal, daanaka mujjul sotti. Ci gàttal, mujjul sotti. Mu daal di wax ni: lo dejé todo y me dirigí al santuario del octavo imam Ali Ibnu Musa al Rida, la paz sea con él. Nee na bi loolu amee, ñu jéem lu nu mën, sottiwul. Nee na ma daal di mujj teg lépp ci suuf nag, daal di dem ci barabu kenn ci imam yi, muy juróom-ñetteelu imam bi, octavo imam Ali Ibnu Musa al Rida. Mu ni: y comencé a suplicar a los eruditos de la familia de Muhammad, la paz sea con él. Mu ni ma tàmbali nag di ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak famem, di ñaan ngir suñ borom jàppandalal leen équation yi ak plan yi pour ñu mën a defar li nga xam ni moom moo di missile bu mel ni bii waa Russie am. Dégg nga, mu daal di wax ni: al tercer día de mis súplicas, la ecuación y los planos del misil se inspiraron en mi corazón. Allahu akbar. Mu wax ni ca ñetteelu fan ba, mal ñaan ya mu defoon ak yooyu, ndeysaan, ca ñetteelu fan ba rek, équation yi ñu defaree missile bi ak plan yépp, ñu tàbbal ko ci ab xolam moom commandant bi. Dégg nga, mu ni: tomé a mi hija pequeña, tomé a mi hija pequeña que estaba conmigo su pequeño cuaderno y anoté las ecuaciones y los planos. Allahu akbar. Ñetteelu fan ba ñu tàbbalee équation ya ak plan ya ñuy defaree missile bi ci xolam, nee na doomam bu jigéen bu ndaw bu nekkoon ak moom, moom la dal di jël cuaderno. Cuaderno mooy cahier. Y anoté las ecuaciones y los planos. Mu daal di wax ni ma daal di jël cahier sama doom bu jigéen bu ndaw bi nekkoon ak man, daal ci bind équation yi, noté ko ci ak plan yi yépp. Ginnaaw biñ ko tàbbalee ci sama xol ci ñetteelu fan ba, mu daal di wax ni: regresé a mi trabajo de inmediato y comencé a hacer planes. Finalmente desarrollamos un misil superior al ruso. Allahu akbar. Nee na nag bi loolu amee, mu daal di dellusiwaat nag ci bërëbu liggéeyu kaayam ci saasi, daal di tàmbale nag di defar plan yi ak équation yi. Finalement ñu mujj développer missile boo xam ni moo gën a yéeme missile Russie boobu. Ki wax loolu muy commandante martyr Hassan Tehrani, ndeysaan, nga xam ni ku yéeme yéeme la, mooy padre de los misiles de Iran. Allahu akbar. Kon loolu yow Serigne Salif Top moom lañ doon leeral ci, macha Allah, sa laaj boobu, noonu lañ ko déggee.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Baye Mbaara, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Metti na ci àddina bépp ñu bëgg a wala ñu bari ci réew yooyu ànd ak Amérique ak européens yi bëgg a dal ci kaw Iran. Waaye man gëm naa ni suñu borom du seetaan Iran mukk, te itam am na ñoo xam ne pare nañu pour jàppale Iran. Ñii wax nañ ko, déclaré nañ ko, ñii ñi ngi koy jàppale ci suuf, ñii fas nañ ko. Te gëm naa ne bu ci Iran buñ ko songee, da nga dégg ñeneen ñoo xam ne dinañ song réew yooyu. Loolu moom lu ma gëm la, waaw. Ndax Iran li tax yaakaaruma mukk ni suñ borom dana seetaan ñu leen di alak ci kaw suuf mooy yuriduna ay yutfi'u nuurallahi bi afahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruun. Mënuñu ci dara, dañuy jéem rek, jéem jéem sonn. Ndax Iran, Pakistan mi ngi ci wetam te nëbbu ko, làqu ko, def na déclaration. D'ailleurs seen congrès bi itam voté na pour Pakistan nekk ci côté Iran. Kon bu fekkee loolu am na, te Siin itam dimbali na ko ndimbal loo xam ni kenn maam fees na ci nekk ci wetam ak di ko jàppale. Te
Man gëwuma li ñuy wax ni dana jëm ci troisième guerre mondiale. Gis nga Baye Mbaara coow lee fi ne rek, waaye troisième guerre mondiale bu dee am it yaakaar naa ci beneen façon de. Waaye ngànnaay yi benn réew yëpp a defar seeni ngànnaay ba teg, ndax xam nañ àddina bi fi mu jëm. Coole fi ne ñuy nappaatee ko indi ay bateau di teg ci géej, waaye kenn ku bëgg a dee ci ñoom amu ci. Dogu gi jullit ñi am ci nangoo dee ci yoonu Yàlla, nangoo dee ci défendre seen bopp, nangoo dee ci défendre seen suuf, doo ci gis kenn ku ko ci def. Doo ci gis kenn ku ko ci def. Kenn koo xamante ni lim jaral jullit ñi, jullit ñu baax ñi rek laa wax, waxuma arab. Benn jullit bu baax li ko yoonu Yàlla jaral défendre boppam ak suufam jaralu ko kenn. Te gëwma mukk ni suñ borom dana seetaan Iran.
Waaw, taalibe sëñ Moustapha, jërëjëf ci analyse yi. Waaye xam nga man jàppale, dama yaakaar ne jàppale même bu dee ci suuf baax na, waaye jàppale bi ci kaw dana def effet. Bu dee Russie tey liñ def Iran, xëy benn guddi rek, gont benn guddi rek, rayal la 9, neuf kàngam, ay général ak ay boromi xam-xam. Loolu yaakaar naa ne képp kuy jàppale Iran waroon nga publier sa jàppale. Ndax tey Pakistan bu fekkoon ne dafa feeñal ak jàppaleem ne Iran dem dugg ne ci guerre bi, dama ciy dugg rapidement, Russie dal di jóg ne liñ ko def jaaduwut, déclaré ne day guerre, kon Amérique dana deltu gannaaw, Israël dina toog, Europe danañ toog seetaat seen bopp. Waaye ne ñaa ngi jàppale ci suuf, ñuy door Iran di ko rayal ay nit, di ko yàqal ay point. Loolu man li ma gën a dal sama xel mooy nga déclarer guerre rek, fekkee da ngay jàppale nit ki, surtout liñ ko def dafa ñaaw.
Waaw, Serigne Salih Top, li ma ci jàngate wax dëgg, li nga xam ne moo ma ci gën a yéem mooy nangu gi dogalug Yàlla ak gëm gi Yàlla ak xam ni lu nit xam rek suñ borom la ko xamal. Te suñ borom mi xamal loolu, waykat bi doon wax naan laajal ko jox gaaye woon ak gaayu tey yi nga gis te jeexalul xaajalul ku sang sédd nga suur. Suñ borom ku mu sédd rek nga suur. Te ndegam ñoom yéeféer yi ñoo mën a gëstu ci xam-xam ba am ci xam-xam boobu yi, sàkkam ak moom ñoom ñi nga xamante ne ay jullit lañu, mu gëm Yàlla te xam ni bu defee itteem ci xam équation yi ak plan yi nga xamante ni moo defar missile bi, mën naa dem a dem ba am ko, ñu jël siwaat. Loolu di wane ni jullit bi li suñ borom wax ci alquran ni Yàlla suñ borom bu ngeen ragal leen Yàlla, bu ngeen ko ragalee mu xamal leen, maanaam mu xamal leen, ndax moom mooy allaamul ghuyub. Moom suñ borom mooy allaamul ghuyub, allaamul ghuyub moom mooy ki nga xam ni moo xam mbooleem yi fadd yépp, moo ko xam, moo mën a xamal jàmm lu ko soob. Waaye gëm gi mu gëm Yàlla, nangu gi mu nangu dogalub Yàlla ak yitte jim ci def, yitte ju kawe ji tey jii moo tax ñu dem a dem a dem ba am missile boo xam ni moo gën a yéeme, gën a efficace ci missile boobu yi nga xam ni moom lañ doon sàkku ci waa Russie ngir ñu xamal leen, ñu jox leen équation yi, plan yi pour ñu mën ko defar. Kon loolu li muy wane mooy Iran ñu ñaw lañu, waaye ñu yeewu lañu, boroomi xam-xam lañu, boroomi xam-xam lañu. Waaw, ànd ak loolu yëpp tey Russie bi ko Ukraine bi mu songee Ukraine def fa opération militaire am boobu mu déclaré woon ci 24 février 2022, àll nag lii Russie di am doole teewul waa Ukraine ci boppam dem nañoo dem ba wax ni li leen sonaloon jamono boobu mooy drone yi nga xam ne moom la Russie di utiliser, te drone yooyu gis nañ ni marque iranien la. Kon loolu li muy wane mooy yéeme na, yéeme na. Boo ko toppee wax ci li nga ci gis lépp ak li nga ci jàngatee, audio bi day gudd, waaye suñ borom rek moo yéeme, wallahi lépp moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki groupe Jamaatu Islam Bayna Naas, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ndokkee ña, macha Allah.
Sëñ Baye Mbaara lañ fekk ci porte bi, daa mel ni sax ak sëñ Modou Bousso, taalibe sëñ Moustapha Cheikh Salih Abdou Qadir, ak suñu maam ji Ibrahima Gueye. Di ndokkeel ñëpp, macha allah, di am kontaan bu baax suñu maam Mohamed, moom tamit di ko ñaanal Yàlla yokk yàgg fi loolu tànt ak wér. Waaw, sëriñ Salih Abdou Qadir, man de wax dëgg fa Yàlla, li ma ci jàngatee rek ci général boobu noonu mooy kane xam-xam kenn moomut ko, te loo def yitte lu nekk man say jot. Ndax boo xoolee tey philosophie yu mag yi, xalaatkat yu mag yi, li demee ne ñoom Socrate, ñoom Aflaton, ñoom Descartes, ñooy ñëpp bi ñuy xalaat dañ doon góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan. Mais Imam Xasaali bi mu ñëwee dafa jël ñoom ci luñ xalaat, sukkandiku ci alquran ak ngëm Yàlla, ba mbir yu bari da leen cee yeey. Gars yi biñ naan dëgg am na, maanaam nu ñuy def ba xam dëgg ak lan mooy sakk ak lan mooy yaqin, lan mooy sikki sàkk ak lan mooy dëgg. Imaam Xasaali daf na leen dëgg mënuñ koy amee ci lenn lu dul ci ragal Yàlla. Mais ñoom Socrate, ñoom Aflaton, ñoom Descartes, ñii da ngay dégg ñu ne la dëgg ñu ngi koy amee ci gis, ci yëgin, lu mel ni gis wala mos dara. Boo gisee dara nga ne ah, lii de moom wax dëgg fa Yàlla gis naa ko, weex la, xam naa ne weex la, kon am naa dëgg. Ñu ne déedéet, dëgg yaa ngi koy amee ci xiyaas, maanaam xelaat. Mais tey fekkee ne dañ ne gis la, ñu ne Imaam Xasaali bi mu ñëwee daf ne la gis mënuñ ci amee dëgg. Léeg-léeg mën nga ci am dëgg ci yëg-yëg, mais léeg-léeg yëg-yëg doo ci am dëgg. Ñu ne ko léeg-léeg nooy amee dëgg ci yëg-yëg? Mu ne yëg-yëg tey mën nga gis lii mu xonq, nga xam ne lii lu xonq la, kon dafa xonq, am nga dëgg. Mais mën nga gis weer wii nu mu la soree, nga ne ah, weer wi de lu tuuti la, rëyut, ëppul sax Dakar ci nattuwaay. Te fekk weer bu wàccoon ci suuf moo ëpp suuf si, wala jant bi wàccoon suuf moo ëpp suuf si. Te loolu sa gis-gis moo la ko may ak sa yëg-yëg. Mais nag lim la may degré bi ak dëgg ja romb na foofu, kon foofu amoo fa dëgg. Mais Imaam Xasaali bi mu ñëwee daf leen ne dëgg daal ñu ngi koy amee ci ragal Yàlla. Ittaqillaha wa yuallimukumullah la alquran wax, ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Kon foofu la ñuy amee dëgg, foofu la ñuy amee itam lu wér. Moo tax man dama jàpp ne waa ji kon man sama analyse, yëg-yëgam daf ko jàpp rek ci dëgg ak ragal Yàlla ak ñaan Yàlla, ba pare nag tawasulu ci ay kilifaam, ndax ñaan Yàlla moom lu dagan la, ndax ngàndaayu jullit bi mooy ñaan. Kon ñaan Yàlla lu dagan la, mais tawasulu itam nag dara nekku ci. Yow Yàlla, Yàlla nga ma may nangam, may ma nangam, may ma nangam bi barakati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala bi barakati qur'ani karim, wala bi barakatil diw. Loolu tawasulu la, ñaan Yàlla la, mais nag ci barkeeg diw. Kon loolu maanaam dañ ci am kontaante bu baax a baax a baax, di wax ne xam-xam boobu bi mu ko jotee itam, même moom bu deexee sax am naa yaakaar ne tasaare na xam-xam bi ci yeneen généraux yi nga xam ne ñoom la bokkat liggéey ba ak yeneen ñi nga xam ne ñoom la bokkat liggéey bi yëpp ci armée bi.
Sëñ Baye Mbaara moom li nga wax dëgg la, war nañoo mën a fésal bu baax a baax seenu jàppale ak nekk ci wetu Iran. Loolu moom war nañ ko mën a fésal, war nañ ko mën a fésal. Mais ki ci fésalam gën a wér daal moom te gën cee wóor mooy Pakistan. Moom indi na fa ay armes, te itam seen congrès bi voté nañ ci ni Pakistan na taxaw ci wetu Iran jàppale ko. D'ailleurs sax seen premier ministre bi, xaw ma seen ministre de la défense bi, wax na ni na monde musulman ci boppam ñépp taxaw ci ginnaaw Iran te jàppale ko, te bañ a jàpp ni mbir mu mbirum Iran la, waaye mbirum diine la joo xam ni bu ñu fexee ba far fi Iran mooy bu ñu noppee ci Pakistan la ñu jëm. Ndax loolu benn vidéo dugal nañ ko fi dem, def naa Serigne Salih Top moo ko fi dugal, mu wax ni bu ñu paree Benjamin Netanyahu, te boobu yàgg na, mu wax ni bu ñu paree ci Iran ci Pakistan la ñu jëm, ndax benn réewu jullit warta am bombe atomique, bombe nucléaire. Kon li leen war mooy takkutoo. Li nga wax moom dëgg la.
Te xelaat maanaam adduna bi dara nekkut fi lu mooy góorgóorlu kese ci xam-xam ak ci xelaat, xelaat yu xóot, boolante nangam ak nangam, jéem a déggale nangam ak nangam. Tey ceeb tegee ko ak côté, Jël diwlin tegee ko à côté, jël jën tegee ko à côté, jël pomme de terre ak wala jël carotte ak yeneen yi si aju tegee à côté. Lan moo tax ñoom ñaar ñoom ñooy nga composé leen, teg leen ci ndab li mu rafet ni mën koo jàllale te muy neex ci booleem di jàll te borom bi ci am benn jafe-jafe? Maanaam xelaat moo leen composé, déggale leen. Kon xelaat day nekk loo xam ne lu ama am solo la. Niki noonu nag ci armoog ci ñëpp, moo tax nit ku nekk côté bi muy yëngutoo war na ci xóotal xelaatam. Bu dee baykat bi la, ci côté mbay mu xóotal xelaatam. Bu dee militaire la, général wala lu mu mën a doon, mu xóotal xelaatam ci loolu, ndax xam ne xam-xam kenn moomul ko. Bu dee ñi nga xam ne seen wàll xam-xam dafa màcc ci côté drone ak yu si aju, ñu xóotal seen xalaat, xam ne avion sax war nañ koo mën a defar, ndax xam-xam kenn moomul ko. Mais boo tënkee sa xel rek, sa xel mi daf naan lee mënuma see jot, maanaam gàttañ. Te nit yitteem lum ko jox rek mu góorgóorlu jëm sa rek, Yàlla mën na ko dogal mu jot sa insha allahu rabbi. Mën naa bañ a yomb nag, mën naa dem ba nga bëgg a xàddi, mais boo góorgóorloo rek Yàlla jotale la ko. Man moom loolu laa ci jàngatee. Macha Allah, am na solo lool. Waaye Yàlla na Yàlla jàmmal Palestine ak mboolem ku koy jàppale, jàmmal Iran ak mboolem ku koy jàppale, jàmmal mboolem réewu jullit ci àdduna bi yoo xam ne duñu réewu wala seeni njiite duñu réewu, duñu njiitu naafeq, maanaam hypocrisie, di faral Israël ci kaw ci suuf, di faral Iran ci kaw, wala faral Palestine ci kaw. Bu noonu Palestine ñëwee nga jox ko ay milliards te Palestine amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, kooku moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Njiit yu koy def ci dëkk yañ mën a dëkk, Yàlla na Yàlla teg leen fitna musiba. Waaye askan wa nga xam ne ànd ci, Yàlla na Yàlla jàmmal leen, may leen ku gën njiit loola ca ñoom ak ca diine ja ak ca réew mi. Bi barakati nabina wa salaatu. Iran Yàlla may ko jàmm, dooleel ko, gën koo sàmm, gën koo aar, Yàlla bum nërmeelu. Waaye Israël Yàlla na ko Yàlla nërmeel ak mboolem ku koy jàppale bi barakati nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw Serigne Babacar, maanaam lii rek laay dëggalee sa wax ji ci ne xam-xam suñ boroom a ko moom, te képp koo xamante ni maanaam itteel na la, ñor na la, gëstu nga ci rek suñ boroom xamal la ko. Tey ji boo xoolee maanaam test lii maanaam test de grossesse la, maanaam test de grossesse boo xamante ni ay jamono boo ko doon wax nit ñi yaakaar naa duñ ko gëm. Maanaam fii dafa la wax ni la imagen muestra una prueba de embarazo positivo, lo que indica que la persona que se hizo la prueba está embarazada. Maanaam gis nga test bi ay jamono amutoon, mais xam-xam science dem na ba découvrir ko. Fi ne test bi léegi jigéen bu bëggee xam ba xam tollu na diggante, test bii nii lay jënd. Pourtant ñu ngi koy jaay ci pharmacie Sénégal yi, daanaka dañ koy jaay fépp ci àddina bi. Te ci tur maanaam tuur ndox, maanaam ñu jéggal ma ci am saw, ci la ko jigéen di def ko pendant 10 secondes, après génne ko 5 minutes mu indil ko. Bu fekkee dafa ëmb dafay def ñaari tere yooyu. Bu fekkee ëmb mu indi benn tere, bu dee négatif wala kiiwul, mais bu indee ñaari tere yooyu mooy dafa positif. Moo tax mu ne la imagen muestra una prueba de embarazo positivo, lo que indica que la persona que se hizo la prueba está embarazada. Waaw, mi ngi noonu. Te lii lépp xam-xam la, yëpp xam-xam la. Waaw, yii yëpp xam-xam la. Waaw, kon suñ borom ba mu xamalee suñu maam Adam turi garab yi ak ni ñu koy jëfandikoo ci kaw suuf, boobu la xam, boobu la doomu aadama waroon xam ni xam-xam bu mu sonn bu nekk suñu borom defal ko ci kaw suuf, incha allah, ci lu mu war a xam. Waaw, Imaamu Ghazali noonu la defoon ak ñi nga xam ñoo doon philosophie. Wax nañu dafa jàng xam lu xam-xam bi ñuy théorie, xam lu ko ba bind ci ay téere ba tax philosophie jógee ci réew moomu, dëkk boobu ñu ne woon dem feneen, nga xam ne ñu xaj nga xam ne kon xam-xam boo ci sonnee rek suñu borom xamal la ko.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatal islaax yi bayna naa suñu leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Xam naa jël ne bu teg si loxoy imam alfahim ak ñi koy jàppale ba ki mujjee dugg ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Imam Moustapha ñu ngi gis si bunt bi fan yi, xaw nga raad, xam naa da ngay topp information yi ak di ñaan.
Da ngaa dugal xalwa waa Iran ak waa Palestine ak ñëpp. Yow moom franchement sonn nga ci qadiya bi, ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, macha Allah. Di jaare Serigne Mouhamadul Amin Diop tamit sonn si lool, Serigne Njegaan borom Gambia ñu ngi koy ziare baax, Cheikh Baye Mbara, ziare Cheikh Ibrahima Diop, Cheikh Saleh Top l'infatigable ñu ngi koy ziare baax. Doomu Palestine tamit peut-être mi ngi topp nànk-nànk. Cheikh Ibrahima loo xaw nañ kaa gëj a dégg, démb gisuñ ko. Ak ku mel ne Serigne Bousso borom Gambia, xër lool aussi tamit si joxe information yi toujours, ñu ngi koy ziare bu baax baax. Serigne Mouhamed, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy gis sonn lool si xale bi, ñii di lire conseiller, ñii di liir, ñii di indi lu ñu am rek, ñii di ñaan. Ku si nekk rek fa nga nekk la nga ci taqee, Yàlla nag suñu borom taqee say mbir yu oyofal lépp rek te jàppale jullit ñi si kanamu noonu yi. Suñu borom ma nga xam moo yor jamonoom te mën na kaa changer te bal du tàkk, Yàlla saasa jamonoom saay saay yëpp suñu borom toroxal leen, jël doole ja te ak doole mu kese la leen si dooleem moom la indi si àdduna, Yàlla na ko jox jullit ñi. Loolu nag dafa am ay charte, te charte yooyu presque la jullit ji bàyyi woon, muy bennoo, te bennoo moom la yéefari def. Ñaar muy jéem a préparé aussi ngànnaay, ndax ni suñu borom bu la joxee ay yuur jox ko ay nit ay yéefar, ñoom ñu def lépp jéem a xam na ne monde bi moom ku la gën a armé ma rek moo lay téye monde bi. Ñoom tamit Yàlla na Yàlla dogal bañ gën a am xalaat daal, jéem a def armement bu baax. Yàlla nag suñu borom def ubbi xel yi, te di jàpp nañ ne buñ jógee si mel ni dana yeewaat deretu jullit ñi lépp rek. Di ziare ñëpp. Xam naa li benn information la, waaye nag conditionnel la, ndax média sioniste moom li nga xam ne seen état segg na ko ba munta ñàkk, moom la leen wax ñu koy tuur. Waaye nag ñu 24 personnes lañ wax, même tuuti wut ci ak mort depuis 3 jours. Waaw, si missile iranien yi loolu la ñu wax mu ñoo fa rey. Waaye man je dirais que ko gis bâtiment yeeg ak fi ñu laal moom, buñ la waxee des milliers de personnes dee nañ, man duma ko wedd, te loolu mooy chiffre yi ñu gis. Ñoom nag li ñu déclaré 24 la ñu wax moo fa dee, te lii yëpp tamit ndam la ci Iran. Kon ndax li ma waxoon rek, ñoom seen objectif moo doon toroxal ab noon te seen loxo du takk deret. Kon ñoom seen population bu commencé takk deret, loolu la, te loolu moom la gars yi bañoon. Loolu mooy arrogant yi nga xam ne sioniste def nañ ko toujours, dañuy jàpp ne mën la duma te sans seen loxo takk deret. Deret moom deret la. Ab voyou bu la bëggee attaqué daal di infiltrer sa réew, indi fa ay terroriste, yaatal leen fa ñuy exposé di def mbirum piège oto yi, yooyu yëpp ñu def ko. Te gis nañ ne Serigne Modou Bousso indi na fi texte bu am solo, nga xam ne malgré loolu amoon na biir Iran, waaye les agents secrets ñu ngi góorgóorlu li si détecté ñu bari, ñi ci jàpp bari na lool. Gis naa démb li si chiffre bi dem na ba ay 78, te lu baax la. Jiite leen ci kaso yi bu baax rek. Ñooñu moom bu ñu paree moom peine de mort rek, te sax àtte yooyu jëru mu yàgg, ci semaine bi la ñu waroon def ay procès, peine de mort jeex na. Ndax traité yu mel noonu moom di leen jox ñuy lekk ko dund moom franchement dafa ëpp daal, dafa ëpp, dafa ëpp. Ziar waat ñëpp te ñaanalaat mbokki Palestine, mbokki Yemen, mbokki Lubnaan ak résistance bi fu ñu mën a nekk rek, suñu borom jàppale leen, ndax jamono ji ñooy résister ak noonu Yàlla yi bëgg a jël ñëpp def seen poche ak saay saay si ak ziare baax ci Ibrahima Diouf ak ñëpp rek, ñëpp rek. Duñ fàtte sëñ Abdul Ahad Jaw bëgg ceeb borom Atlanta, duñ ko fàtte Seydina Ousmane Ndiaye tamit gën ñu ngi fay dégg, moom tamit xam nañ ne fa mu nekk, xam nañ ne mi ngi ñaan rek, naa jotam moo bëriwul. Serigne Alhaji Sow tamit ñu ngi koy ziar, Cheikh Ibrahima Sow, kilifa yooyu yëpp rek, si Ahmed Dam tamit franchement fës lool si mbir mi, di si ñaan ak di def lépp rek. Kilifa yooyu ñu leen di ziar bu baax, ku lim doo matal. Di wax alhamdulilah kama yanbaghi li jalali mulki wa azim sultani, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Jërë ngeen jëf.
Sarbi sëñ Moustapha, Iran kay, Iran moom seddal na xol nit ñi. Waaye maa ngi doon seetaan sànq Al Jazeera, defe naa benn waay buñ dalaloon, xaw ma nag, xaw ma ñu laaj ko, journaliste bi laaj ko na ko maanaam comme Israël, comme Amérique, Israël Maanaam ni ñuy jàppale Amérique, ni ñuy jàppale waa Israël ñuy rey xale yi yooyu, ñu laaj ci loolu daal. Mais lim leen tontu, mu ne leen yéen Qatar googu, Amérique bi muy bombardé Irak foofu la seen base boobu la jëm, bi muy bombardé Afghanistan ci yéen ñooñu la jaar. Mu tontu ko loolu, ndaw si amul lu mu wax. Maanaam doy na war daal, doy na war, doy na war. C'est que nag arab yi liñ foogoon daf leen nax, parce que dañoo jël seen alal ji yëpp jox ko Amérique, mu jox ko Israël, ñu jàpp ne Israël mën na leen a protéger. Yow koo xam ne yow mënoo ci Yemen dara, dara nga mënul ci moom, dóor nga ba sonn, parce que ñii ñoom dañoo gànn buñ dee àjjana lañ jëm, ñoom ci jiyaat lañ nekk. Yow nag da ngaa bëgg àdduna, bëgg àdduna, defe ne sax lu la xos rek yow defe ne yow sa àdduna tukki na. Maanaam am na solo daal. Démb daal kontaan nañ lool ci yéen ñuy joxe information.
Sëñ Yali Diagne, da ngay seet loolu rek, te pourtant loolu nga ko tontu noonu, effectivement noonu la demee de. Amérique fu muy bombardé daanaka ci gox boobu, ñu ci bëree bëri ci Qatar googu lay jógee, ci seen base militaire bi nekk Qatar, waaw, wala Bagdad. Loolu mu ko wax noonu, ah, loolu dëgg la de, loolu dëgg la. Lu tax Amérique di jàppale Israël ci muy rey di rey ay xale? Waaye tontu boobu mu ko tontu dëgg la de. Mais loolu li muy wane rek mooy ñàkk bennoo gi, ñàkk bennoo gi ak ñàkk xam li nga am mooy lan. Gis nga, dañuy wax ni li nga am ba noppi te xamoo ko, ki ko amut te xam ko sax moo la ci gën a yell. Waaw, li nga am ba noppi te xamoo ko, ki ko xam te amu ko sax moo la ci gën a yell. Waaw, mooy li benn bindkat espagnol doon wax naan: nadie sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Corrección, todos saben lo que tienen, pero nunca pensaron que podían perderlo. Mooy li ci ne nit du am, du xam valeur bi mu am. Gis nga, arab yi bala ñuy xam dëgg dëgg li ñu am mooy ñu dem ba mari day taali. Yàlla nañ ci suñu borom musal. Waaye gis nga, bu Yàlla nattoo woon jullit ñi ci Israël jële fi Iran ak Pakistan, wallaay boobaa arab yi danañ xam lan maam jën yéene la Israël am ci ñoom. Mais li ñu am muy diine l'islam, xam daa mel ni xamuñu ko. Li nu l'islam digal muy booloo gi ak bennoo gi, dafa mel ni xamuñu ko. La preuve, tey jii yéefar yaa ngi nii, boole nañ seen kàttan ak seen lépp, donte nekkuñu ci dëgg, mais fexe nañ ba boole seen kàttan ak seen lépp ba mel ni comme si que ñoo ne ci dëgg. Te dara waralu ko lu dul alquran dafa digle ñun ñu booloo, defuñu ko ñu tàqalikoo. Ñoom nag ñu dem booloo donte nekkuñu ci dëgg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Si xam naa leen bu baax, alhamdulilah. Waaw, ku mel taalibe Sëñ Moustapha, loo ñu mën a ñëwal ci lii? Ah, man lii jaaxal na ma de. Man Russie wóoluwuma leen, Russie wóoluwuma leen, parce que man message bi maa ngi ko jëlee Al Jazeera, mu ne iqtiraahu Rusia bil isti'daad li izalati faa'id al wuqud an nawawi min Iran la yazaalu qaa'iman. Gis nga ni ñu ko bindee ci français bi, ah, c'est toujours valable pour lan bind li nga xamante ni moom mooy combustible nucléaire bu Iran. Ah, mais lan mooy seen xalaat, taalibe Moustapha, su fekkee yaa ngi déglu sama vocal bi?
Taalibe sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara aussi sama xarit imam Moustapha bu Yamoussoukro ak Cheikh Hamza l'infatigable ak Xobu Taha ak ñoo xam ne fekk naa ci bunt bi, suma papa Cheikh Mohamed Lamine. Gis nga, taalibe sëñ Moustapha, gis nga song bi ñu songu Iran, Yàlla dafa dogal maa ngi doon yër ci benn information bu wóor boo xam ne sax moo ma expliqué pourquoi Pakistan impliqué wu ci biir boobu. Benyamin Netanyahu moo yëkkati ay kàddu, daal di yëkkati ko jëmale ko ci pays islam yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ay menaces lañ pour ñoom. Xam nga njëkkoon na fee nekk premier ministre, dafa delluwaat nekkaat ko ci moment boobu la woon. Léegi nag moom mu wax ni pays yi nga xam ne dañu am nekk ay pays musulmans, mais Yàlla dogal ñu am arme nucléaire wala boog ñu koy jéem a am, neen du dañuy fexe ba loolu du nekk, parce que nee pays la yoo xam ne dañuy menacer pour nekkinu Israël yi. Mu lim ci pays bu mel ni Iran, mu ne après Iran seen deuxième cible moom mooy Pakistan. Xam nga Pakistan yàgg naa la wax ne diggante mook Israël mësul neex, mësul sax xumb. Pakistan mësuñu considérer Israël, dañ ne ndax Israël xam ngeen ñu ay alliés yu nëbbatul seen diggante ak Indo yi. Donc ci question boobu nañ jàpp ne li nga wax dëgg la, ñoom liñ foogoon amul. Mu Israël xeexam ñëpp xam nañ ko, mësul doon xeex boo xam ne Day dem rek dóor toog fa di combat. Non, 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 mais dafay fexe ba ciblé ñoo xam ne jàpp na bu leen reyee, population bi ci boppam dañuy mujj ñàkk yaakaar, dootuñu amati moral, lu ñuy wax ruuxu maanawiya, mu diire leen, rey leen. Donc loolu def na ko, pourtant mosu koo réussir, parce que bi mu ko defee palestiniens yi depuis bi ñoom laa Yaasir Arafat ba tey, teewul palestiniens yi dañ gën di ñëw di gën a xeex ak ñoom. Ba mu ko defaatee itam ak Iran depuis Souleymane Xaatimi Souleymane yi ba tey, taxul mu am benn jàmm. Donc loolu réussir te moom nii muy géeree guerre googu dafa xeewi, dem bett nit dóor ñëw. Tey aussi tam jàppoon na tamit bu guerre bi départ Israël, Iran du am benn asamaan bu mu mën a jaar pour ñëw, te Iran jaaram asamaan kaw Syrie kooku force la, amul koo mën a kale. Jordanie rek mooy pays pour moom souverain boo xamante ni tey jaaru fa, mais diggantewu ko parce que amul ak moom benn relation yi, mosuñoo gis sax ñuy sekk ak ñoom, mais fi mu war a jaar mu ngi fay jaar di ko bomb. Te tey ko boo xoolee tey dëgg la, tey di nga xam ne Israël am na ay points yu mu laal Iran ci yenn béréb yi, mais boo xoolee par rapport ak fi ko Israël, li ko Iran def, da ngay yëg ne Iran moom yàqal na ko complètement. Moom vraiment dëkk bi di Tel Aviv moom, mboolem lu fa taxaw rek yàq nañ ko. Que ça soit nag ñu limal ñu ay bilan 13 moo dee, 20 moo dee, ñett mooy dee, ça porte peu. Ce qui est important mooy comme dem nañ bay daj ko moom ba muy lim ñu dee rek, moom na ko bàyyi xel ni loolu rek lañ doon xaar, c'est-à-dire que ndax li mu bëggoon amul. Am solo mooy riposte bi nga xam ne tey daf ko jàppoon ne bu demee dóor bu pare coalition bi ñëppay ñëw ànd ak moom, moo xam OTAN la, moo xam États-Unis, moo xam ñooñu dañu mujj def ay calcul daal di arrière. Kon ni mu ko bëggoon amee ay calcul yu baax a baax, recul, xool par rapport ak économiquement guerre, est-ce que arrangé na àdduna bi? Xam nga fi tamit experts yëpp xam nañ ne guerre arrangé wul àdduna bi, parce que àdduna bi tey actuellement nii, non seulement crise bi fi nekk ci wàllu bëree bëri, buñ ci yokkaatee am problème mu pétrole, problème mu gaz, parce que déjà Ukraine Russie bi dafa am ay impact ci suñu dund. Yow loolu xamoon ngeen ko, parce que pétrole bi ak gaz bi jógee Ukraine dafa daal di bëri. Léegi nag bu fekkee ne ñun am nañ boobu impact, ñu ci dugalaat leneen, te lii moom guerre la boo xam ne bul xam fu mu yem, parce que guerre bi guerre de position la, maanaam ku nekk da ngay jéem a xool sa position yow par rapport ak i xalaat bi Israël am te nga xam ne Amérique moo ko ci gunge, bu paree fan la jëm ak yow en tant que réew. Moo tax actuellement Pakistan effectivement dañu gën a taxaw, parce que am na ay armes yoo xam ne yónnee nañ ko ñi nga xam ne moom mooy Israël, xam ne mooy Iran, ngeen baal ma. Mais xam nga la moom ma naqari ci sama xol tey, sama ko duggoon naa ci benn kuréel doon ko fa wax, benn waay joo xamante ni moom neen soi-disant borom xam-xam la, moom ak kaalaam ak sikkimam mooy nekk fi bu ko lim ñu bëgg wax ñun comprendre ñu ko. Iran, Israël, mu ne tey yéen af ñëpp ngi yuuxu jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy Iran, di ko tàccu parce que Israël ñëpp bëgg mu tàkk, waaye Iran nang, waaye Iran nang tey. Walakin bu baat boobu kalimat istidrak la, mooy da ngay dabaatal la nga wax daal di ne la ci jàpp ne la nga waxoon baaxul. Gis nga yooyu xalaat nag moom fekk jullit ñu ngi ak moom da nga leen di yërëm, parce que tey jii ñoom ñi di wax fii di jéem a kal Iran, lu ne ñu ŋàññi ko Iran, ana seen kilifa yi lu ñu fi def barki Dembo Ndiaye, jël lu tolloog 5000 milliards jox ko yéefar bu mag bii di Donald Trump, te kenn ci ñoom génnul def live contre boobu action, te dañ ko woon a contre xeex ko ndax amuñu fit bi, parce que ñoom xam nañ leen ay jaamukatu dollar lañu ak di jéem a woote woo yow koo xam ne ñoo ne la saagaal sa mag nga saagal sa mag, wanal ginnaaw sa kilifa, wan sa ginnaaw sa kilifa. Même d'accord waxuñ ne ñun suñuy mag ñi ay yàlla lañ, mais ni façon bi ñu leen koy bi ñuy daggee seen diggante ak mag ñi war na xam ne ñoom duñu sa ay doomu aadama yi ñuy woote nag du jàll, parce que nit ñi leen dàq life, dàq leen, ëpp leen xam-xam ci domaine bi, dañ fee taxaw pare fas yéene tam leeral gin li xew. Li xew du dara, li xew mooy yéefar yi dans l'ensemble, muy yéefar yi nga xam dañu amee turu jullit, moo xam ñu nekk benn réew mu ñu mën a nekk ci réew jullit ñi, ñoom tey ñooy xeex jullit ñi di Iran nga xamante ne tey jii ñoom tey actuellement tey bokk nañ ci pays yi nga xam ne tey jii islam la ñuy atte ba tey atte wuñu lu leneen. Loolu nag xeex boobu nag moo am kon diggante jihaad la, diggante jullit ñi ak yéefar yi, loolu mooy li wér. Taalib sa gis ngeen seen mbind mi baax na trop, mais mbind mi da ngeen ko war di tekki. Am na ay mag ñoo xam ne fii dégguñu tubaab, dégguñu arab, loolu dafay am solo. Lii nag ñu ngi koy tekki, mais dañ leen di ñaan mbind mi ngeen encore ngeen koy tekki. Loolu dafay am solo parce que benn site web moom moo wax ne am na ay gaal yoo xam ne ay gaal la ñu nekk ci géej gi, nga xam ne ay gaal la ñoo xamante ni ñëpp xam nañ leen, ñoom ñaari ci la avion américain yi di jaar. Ñu ngi xuus nañ, génn nañ ci géej gi féete ci ndeyjooru Chine. Information depuis démb la, effectivement lu am la depuis démb la woon. Léegi nag fan lañ jëm ñun xamaguñ ko, ñu ngi leen di xaar ba ñu ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa kay ma ñëwaat ci bii. Cheikh Ibrahima, maa ngi ziar bu baax, alhamdulilah. Maa ngi ñëw déglu sa message bi.
Waaw, man daal gis nga Amérique ñoo ngi nii, am na benn porte avions bu ñu yabalaat bu tudd Nimitz, mu ngi noonu di jëm Moyen-Orient. Waaw, bu weesoo bi nga xamante ni mooy message bee ci kaw bee di quitté mer de Chine, am na beneen bu ñu yebal muy ñëw. Lii maa ngi ko jëlee ci Al Jazeera, lii yëpp message yi tey la, information yëpp tey la, maa ngi ko jëlee Al Jazeera. Am na beneen porte avions bu ñu yebal pour mu ñëw Moyen-Orient. Waaw, gis ngeen.
Waaw, si Ibrahima, maa ngi lay ziar, macha Allah, jaajëf ci analyse yu brisante yi, am na solo. En tout cas gis nga guerre bi dox diggante Russie ak Ukraine, amul benn réew bu mu impacté wul, ba ci sax les grandes puissances, réew yi ëpp doole, amu ci benn, moo xam muy États-Unis, moo xam muy fu mu mën a doon, guerre bi am na lum la impacté. Parce que addina bi ni mu demee la, mooy réew mi day dem ci réew mi am na lu mu fay sàkku, réew mi am lu muy wuti ci réew mi, am réew mi lu muy wuti ci réew mi. Économie mondiale ci boppam la impacté. Benn mooy dañoo jóge ci pandémie muy coronavirus bi fi amoon 2020, 2020, 2021, mu impacté lu baree bari ci économie mondiale bi. Loolu ñu koy yooyu noppeeguñu guerre bi diggante Russie ak Ukraine. Kon xam nañ ni àddina bi talul guerre, maanaam àddina troisième guerre mondiale dañ koy wax nii, mais ñi jiite réew yi nga xam ñooy les grandes puissances, ñoom seen bopp ils savent que ni àddina bi guerre mondiale soxlawu ko. Lépp luy impacté économie bi di maanaam perturber li nga xam ne mooy stabilité bi war a am dëgg-dëgg ci àddina bi, amul benn grande puissance boo xamante ne yaa ngi ñaan Yàlla nax saay loolu mu nax saay, déedéet. Muy fii nag Amérique ak Grande-Bretagne ak France ak Allemagne, ñun ñëpp a ci am, bismillah, ñun ñëpp a ci yem. Voilà, moo tax lii nii dama yàgg yàgg ci négociation donc mu lay mujj. Waaw, ci négociation kese lay mujj. Première guerre mondiale jaar na fi, deuxième bi jaar na fi, lépp ci ay négociation donc lu mujj. Voilà, moo tax ma gëm ni diggante Iran bi ak Argent kii ak Israël ci négociation donc lay mujj. Mais nag sant Yàlla, parce que Iran wane na benn espèce force intérieure bu newoon ci biiram loo xamante ni ñu bari def xamuñu ko woon.
Cheikh Ibrahima, salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar bu baax, naka yitte ak coono yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Maanaam gaal yooyu ñoom fan dañuy maanaam, parce que Amérique daa bëgg dugg ci guerre bi. Kon est-ce que loolu Amérique kon daa bëgg dugg ci guerre bi, wala bu duggee ci guerre bi moom mbaa daa bëgg taal àdduna, parce que guerre bi moom bu ci xasee dugg moom dana métti na.
Asalaamaaleykum, ngeen baal ma, dafa am message bi laa bëggoon kii ci kaw. Waaw, gis ngeen Israël fu ne nii, ambassadeur bu ñu laal foofu Amérique, ambassadeur Amérique bu ñu laal Tel Aviv, daf cee bëgg a jaaree pour lay, pour wax waa Washington ak Amérique googu yëpp ne leen mun ngeen a dugg ci xeex bi bu baax daal. Ndax nee na lii nii laal bi mu laal ambassadeur bu Amérique, nee na loolu yu saaidu fi indimaami Washington laaxiqan, dana dimbale Washington léegi léegi mu ñëw dugg ci xeex bi, attaqué li nga xam ne moom mooy Iran. Waaw, lii yëpp nag Iran man ndeysaan dama leen yërëm, kenn tegu leen ko kudul naafiq arabe yeeg musulman yi nga xamante ni ñoo nekk foofu, réew musulman yi yëpp ñoo ko ubbi Iran, ndax Iran boppam dafay demal. Dugal naa message ci kaw, gis ngeen message ba la Russie wax ne ñoom liy dund dindi nucléaire Iran, ñoom message boobu noonu wa comme ni ko jàllale ci waay neen loolu noonu di dindi kii Iran yi, nucléaire Iran yi, ñoom ñu ci. Waaw, mais dañ dafa métti. Man Iran dafa nar a sonn, ndax guerre bi affaire de religion daf cay dugg, ñu ko nar a beddi gannaaw ñoo bëri, ndax ñi ko war a jàppale ñooñu gëmuñ dara ci l'islam fu ne nii. Bu nee gëm nga l'islam, gëm nga jullit, mais Iran da koy taxaw, mais loolu leer.
Macha Allah, Kataibul Qassam ñoom it ñoo ngi ca lañ nekkoon, ca lañ leen xamee woon rek. Waaw, kenn du ñoom. Waaw, ñoom ba tey ñu ngi jànkuwanteeg ca biir Gaza ak noon yi. Waaw, gis ngeen tey fexe nañu ba am mbooloo mu ñu ndërmeel ci sioniste yi. Waaw, ci jeesul ixtilaal ndërmeel ne leen, am ci ay, am ñu ci blessé, am ñu ci faatu. Niki noonu seen
Fetel boobu ñuy wax xawlu, ndax xam ngeen ko déet, benn fetel la bu mag boo xamante ni mën naa ni soldat israélien yu bëri yu ñu rey foofu biir Gaza ci fetel boobu lañ la rey. Waaw, tey jii nii am na benn soldat bu ñu tiirewaat ci fetel boobu nga xamante ni moom mooy xawlu Qassaamiya. Fetel boobu nag Qassaam ñoo ko liggéey, macha Allah, ñu jàmbaar leen, ñoo liggéey fetel yooyu, seen fetel boobu tudd al xawl. Waaw, tey jii tiire nañ ci benn soldat ba wàccee ko faatu. Ñoom it ay jàmbaar leen, Yàlla na taxaw leen.
Sëñ Ibrahima Diouf, sama doomu baay, ñoo ngi ziar, ni ngeen def yéen waa groupe bi? Alhamdulillah. Xaalis boobu noonu moom lañ joxe pour guerre bi tàq de, dañoo fay américains yi ak israéliens pour ñu taal guerre bi de, moom lañ fay. Waaw, jël si ay missionnaire, jënd si ay armes, lu ñu soxla ñu jox leen ko. Loolu ñooñu moom da leen di bàyyi, yërëm leen te ñaan leen Yàlla suñu borom mu jubal leen, def seen xoli xolu jullit dëgg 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 rek moo leen jëlee ñaanal.
Salaamaaleykum taalib Sëñ Moustapha, jaar naa yaa ngi si jàmm. Xam nga Seconde Guerre mondiale bi muy éclaté, boobu ñu ngi jógee woon ci crise des années 30, te boobu économie mondiale bi dafa nërmeelu woon, mais teewut na guerre bi am na. Waaw, xam nga foofu loo fay jàngate par rapport ak actuellement, jamono yooyu noonu système de renseignement bi demee wutoon noonu, te kenn te pays kenn ku ne xamoo sa morom ban capacité de destruction la amee. Waaw, xamoo nan la toll ci warum xamoo woon nan la toll ci wàllum armement. Mais léegi avec l'information yi nga xam ne presque nit ñi dañ koy am ci yeneen pays, xam seen capacité d'armement ak l'équilibre de la terreur, ndax léegi puissance dañoo bëri. Bu njëkk voilà puissance bi bëri wutoon, loolu moo yombaloon l'éclatement de la Seconde Guerre mondiale. Mais nii moom tellement pour Troisième Guerre mondiale am dana jafe lool. Moo tax voilà gars yi ci ay négociation rek dañu ne, waaw, ci ay négociation rek dañu ne, ci ay calcul. Mais su fekkoon ne dafa am ñu ëpp doole, benn groupe ëpp doole, non, konoon mooy loolu, konoon affaire yi waxatuñ ko. Mais fi mu toll nii léegi presque kiif kiif, ah, ñëpp tolloo daanaka.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ma lii tamit information la bu ma xëyee sax, lu mel ni la doon wax, maa ngi ko doon wax. Ñun capturé daal te ñu nekk ay saay-saay, bokk terroriste yi jàppale terroriste israéliens yi, konti jàpp franchement jarul ngay dund dund ko yàgg, di la fi tëj foofu, di la jox lekk, ngay continuer moom te nga def njaaxum mel ni moom, atte, juge, exécuté rek moo fi kii. Loolu lañ wax ci kii nag. Nee na mi ngi tudd Ismaïla Fikri, moom nee dañ kaa jàpp foofu, autorité iranien yi ñoo ko jàpp pour dafa jox ay information terroriste yi ñu tuddee Mossad. Nee nañ aussi kii moom jugé nañ ko pare, nee na si leen gii nii lañ ko war a def peine de mort. Nee na tamit ay autorité yi nga xam ne waa Iran la tamit am na yeneen projet yoo xam ne annoncé nañ ko pour des traiteurs. Bu ne traiteur nag mooy kuy jaay sa réew, yoo xam ne ay projet sax tey si journée bi lañ ko war a def. Buñ ko defee nag, bu paree rek moom da leen yóbbu jahannama, loolu lañ wax. Même si tamit benn moment tamit def attention, duñ ko bañ, waaye bu wéree ni ñoo ko def moom rey rek. Même si wax naa ko ba tey tamit, réew yi nga xam ne tamit liberté yi wàññeeku na lool lool, parfois tamit bu dara xewee tamit dañuy wut ay bouclier humain, bouclier misère, fekk leen dara. Waaw, loolu tamit jar naa bàyyi xel. Waaye nag ñoom bu leen jàppee rek moment bi xam na ne am nañ ci information bu leer ne ñoom la moom, bu ci exécuté toppee rek moom li daal mooy seen fay. Ala kulli xaal, jërë ngeen jëf.
Waaw, Seydou Hamza, loolu de ànd naa ci. Gis nga kii Ismaïla Fikri bi, ñoom dañ ko jàpp tey suba. Ñoom biñ ko jàppee dañ ko rey. Ginnaaw biñ ko jàppee mu doon jéem a daw di génn Iran, te ci ñoom la bokk, ci waa Mossad boobu la fa nekkaloon. Waaye ñoom biñ ko jàppee moom attewuñ ko sax, dañ ko rey moom ci saa si. Nee nañ lii benn jàngat la boo xam benn université ci université Israël yi, waaw, bokkul ak bañ yàqoon démb laa yaakaar. Moom moo ko génne ci missile Iran yi ak lan la mën a daw, ban distance, ban diir lañ mën a daw ak yooyu daal ñu seen tolluwaay. Waaye dañ ci gis tamit ni ay kàcc am na ci, ndax wala nga xam ci ñoom mën ñoo xam arme yi. Lii tamit day tax nga xam ni réew yi dañuy nappe rek, mën ñoo xam arme yi am ci réew yëpp, ndax Iran missile yi muy dóor day daw 2000 kilomètres, 300 kilomètres yi jot a dal yëpp digganteem ak kayit, ndax yëpp biir réew mi la ko dóoree.
Te ñoom yii ñu génne amul bu ci mat 2000. Yi ci gën a bëri ay 103, ay 1300 kilomètres lañ ko defal.
Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi. Fitna de yaakaar naa ne kenn bëggu ko, aw ay moom kenn bëggu ko. Képp ko sañoon àdduna bi jàmm rek moo fi am, waaye boo xamee ni mbiri tëddee ak occidentaux yi nu ñu accaparé àdduna bi teeku, waaw, jël Israël def ko mu nekk benn xal boo xamante ne bi heure buy gën di boy rek seen mbir day gën a baax. Heure bu Israël di gën a am doole, occidentaux yi dañ ciy gën a sax di pérenniser seen ay affaire, seen ay mbir di gën a moom àdduna bi. Israël googu fii levé wuñ ko mu jógee ci àdduna bi, yaakaar naa ne même les pays africains sax ci ndol la ñu dëkk, ndaxte pays africains yi Occident da koy continuer ba tey di ko yilif. Waaw, c'est-à-dire beneen àdduna, beneen jamono moo war a ñëwaat, beneen àdduna bu bees moo war a ñëwaat. Mais loolu nag départ bi mooy Israël. Foofu Israël tas, fu Israël tasee rek day àndaale ak Nations Unies, àndaale ak Amérique. Amérique bu daanoo, Banque mondiale day daanu, yeneen, waaw, yeneen institution financière yi da ciy topp. Su boobaa ñu tëggal beneen àdduna bu bees boo xamante ne bii même pays Afrique, même Sénégal mën na cee gis boppam. Mais fii ak li ñu continuer nii, waaw, ñun dañuy continuer di yalwaan rek, tubaab yi ñëw fii di jël suñu ay ressources. C'est-à-dire guerre bi dëgg la Israël Palestine la, mais ëpp na loolu, ëpp na loolu de. Waaw, boo ko taawilee day ñëw ba Dakar. Ah waaw, conséquences yeeg lu ci mën a xew ak nangam ak nangam. Waaw, voilà. Moo tax daal, ah man de su ma sañoon moom Israël jeex moom, waaw, jeex benn yoon, àndaaleeg l'Occident daanu. Waaw, bu ko defee àdduna bi ñu amaat beneen configuration bu bees.
Ok, li ma doon wax léegi ngi mu gën a leer. Bii nii mooy bi gën a diis ci missile Iran yi te gën cee gaaw. Ñoom sax bi ñu koy defar sax dañoo sukkandiku ci Corée du Nord. Waaw, ci lañ sukkandiku pour defar ko. Waaye wax nañ comme diisaayam, kiyam, kilomètres yi muy daw dem na ci 2000, mooy li ma doon wax léegi, 2000 kilomètres. Diisaayam di 1500 kilos ci diisaay. Waaw, moo gën a diis, moo gën a gaaw. Te ñoom yéen yi génn fee amul sax bu ci mat 2000. Yi nga xamante ne mën ñoo xam kii yëpp.
Waaw, léegi tubarkàlla, maanaam ki nga xam ne moo jiite alxaras sawri, bokk ci lenn ci branche armée yu Iran, nee na même bu Israël bàyyi woon taxaw ne bokkatuma, maa bokkoon bokkatuma, ñoom dañuy continuer di bombarder Israël ba keroog ñuy atteindre seen objectif. Waaw, ministre de défense bu Pakistan, xam ngeen Pakistan ko am solo la ci guerre bi, te da gis di bàyyi xel ay waxam, ndax ñoom dañoo am arme nucléaire. Ñoom nee nañu saa yoo xamee ne dem na ba Iran aajewoo ndimbal, danañu leen dimbali armement. Waaw, nee na it Iran sàkkoogul ci nun ñu dimbale ko ci wàllu arme, waaye bis mu mbir yi jógee jëm kaw danañ def suñu réponse te ci lu war. Te it mboolem réewi lislaam yi loolu lañu war a def, mooy dañoo war a jàmmarloog danger bii nga xam ne mooy Israël. Te it dañoo war a taxawal état palestinien boo xam ne, ndax lu dul loolu rek jàmm du mën a am. Jàmm bu ñuy wax jàmm it jàmm ju doyet lay doon. Te it Israël day continuer di nekk danger ci foofee ca barab yooyee muy Moyen-Orient bi. Waaw, beneen bayit mooy état bu Iran wax nañ ne lu mat 45 faat nañ ci cong yi nga xam ne Israël cong na ko, congam yu mujj yi. Te nee nañu ay gone lañ ak i jigéen. Loolu nag di wane kàcc yi nga xam ne Israël mi ngi koy kàcc di wax ne moom ay bërëb, maanaam ay bërëb yu soxal armée bu Iran rek lay bombardé. Waaw, léegi nag ca Palestine moom lu am solo nga fay am mooy te ñu bare bare duñ ko bàyyi xel ndax li xew ci diggante Iran ak Israël. Waaye waa xarakat Hamas ak waa Sarayal Quds ña ngi koy def liggéey bu am solo. Démb maa ngi gis ñu ne lu mat 10 Soldaar ak benn bombardé nañu leen, ñenn ña faat nañ, ñenn ña jële ci ay blessures yu grave. Léegi nii maa ngi gis waa Kataibul Xassaam wax ne ànd na, booloo nañ ak waa Sarayal Quds ba bombardé nañ mbooloo ci ay soldats Israël yoo xam ne dañoo duggoon ci genn kër, ñenn ña faat nañ, ñenn ña ba tey dañoo blessé. Tey nee nañ am na benn soldat bu Israël boo xam ne dañ ko rëbb, dañ ko xans, ñu wax sniper. Waaw kay, seen arme googu ñuy wax xuul, buntu xiyatul xuul, nga xam ne moom mooy def kii bi, moo koy mooy def yooyu, mooy visé waa ji ba gis ko daal di koy rey. Sëñ ba ko yor nag moom la ñuy wax sniper, ñoom ñoo ko tudd noonu xuul. Xam nga ne xuul mooy njuuma la ko wala fi wax, al xuulu wal buumu wal anqaa salisuha asmaa ashyaa lam tu'raf walam takuni. Tabarkàlla. Waaye arab lépp lu ñàng rek dañ koy tuddee xuul, moo tax arme boobu ñu tuddee ko xuul. Waaye daal am na kenn ci soldat Israël yi koo xam ne ca Xaan Yunis foofee lañu ko visé ci arme boobu ba dégg nga maam daggal ko passeport mu ñibbi safara.
Sëñ Aboubacar, ñu ngi ziar. Xam nga léegi Tel Aviv, ah wax Tel Aviv nekkatul capitalu Israël, Jérusalem moo nekk capitalu Israël. Loolu nag Trump moo ko defoon. Président yi fi jaar yëpp kenn ñëwu ko cee def ngir bañ ay tension. Trump moo ñëw forcé daal di Jérusalem juif yee ko moom, mooy seen capital, daal ko fay yóbbu. Inauguration moom laa la dugalal noonu, photo inauguration bi moom laa capturé woon dugal la ko. Waaw, xam nga noonu la demee. Mais Tel Aviv c'est une grande ville nag, c'est la plus grande ville d'Israël, moom mooy dëkk bi ëpp ci Israël, xam mooy seen dëkk bi gën a rëy, mais nekkul seen capitale. Seen capitale Jérusalem la. Loolu dañ koo def ngir wax ni Jérusalem ñoom ñoo ko moom, nu mu mën a demee arabe dañ faa war a jógee. Yow li nga wax nii gis naa ni bon dafa mel ne benn journal palestinien moo ko joxe. Waaw, peut-être bon mën naa doon léegi genre consulat yooyu, genre consulat quoi, wala yu mel noonu. Peut-être tamit, peut-être mën naa doon ambassade, ñu am ñaari siège ambassade, xaw ma daal nu mu fa demee noonu. Mais ñoom seen ambassade bi moom yóbbu woon nañ ko Jérusalem. Aha, ñoom peut-être dox buñ peinture la. Ñoom américain yi fu mu toll nii rëccu nañ xaat. Waaw, ndax fu mu toll Amérique fi mu toll nii États-Unis ñu bari ñu ngi ñàkk seen liggéey, prix yi ñu ngi yokk, xam nga dollar américain mi ngi am ay menaces. Waaw, te Trump bi mu ñëwee nii, surtout bi mu jàmmaarloog chinois yi, ci lañ dem ba xam nekkate américain yi duñ dara, ak xott la rek. Waaw, adduna bi sax puissance koy dëgg dëgg mooy chinois yi, mooy BRICS yi daal ak Inde ak ay Russie yi. Waaw, xam nga léegi xam nga Europe moom tekkeetuñ dara te loolu Donald Trump moo leen ko yóbbee. Léegi tamit américain da doon ba xam ni même ci wàllu maanaam wàllu militaire, russe moo leen mën, russe moo leen ëpp ay bombe atomique. Bi ñu demee sur le terrain Ukraine, ñu nga Russie lim leen wan. Fi mu toll Donald Trump fi mu toll dëkkam ba sax fi mu toll ay manifestation, moom daal ab dof buñ peinture la.
Amikhai Mikinahum mun la tudd seen turi xaram yooyu, mooy mas'ul amni bu jayshul ihtilal, te mooy responsable sécuritaire bu armée bu Israël. Iran nee nañu faat nañu ko. Xabaar bi nag ñoo ngi xaar confirmation bi ala qaydi tahqiq, waaye loolu moom xabaar bi moom tasaaroo na. Yii nag bokkut ak ay rumeur daal, bokkut ak rumeur yooyu gaa ñi daan tasaare. Sëñ kan moom xibaar bu mu joxee rek bay boo seen xel dal ci. Saa yu confirmé rek dinaa ñëw fi leen confirmé na. Iran it nee na ñetti drone yoo xam ne Israël sànni woon na ko, intercepté nañ ko tey jii. Xabaar bi nag bi ma njëkkoon a dugal moom tas këri tasukaayu xabaar yu Iran yi day wax ci arab ñoo ko jeexe woon, waaye mel na ne këri tasukaayu xabaar yu Israël dëggal nañu ko, mooy faatu waa ji. Donte ba léegi nag gisaguñ communiqué officiel bu bàyyi ko ci armée bu Israël wala yu ni demee. Waaye daal li wér te wóor te mënees koo jàpp moom Mooy këri tasukaayu xibaar yu Iran joxe nañu ko, kon nekkatul xibaar yi mbedd, waaye këri tasukaayu xibaar yu Israël yi joxe nañu ko. Ñuy xaar na confirmation armée bu Israël.